Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci suñu mbindu Laxdari. Ginnaaw ba nga xamante ne gis nañ faratay sangu, gis sunnay, gis ngëneel yi, tey ñu ñëw lenn ci li nga xamante ne moo nekk ci atte ki nga xamante ne moom moo war a sangu. Mu ne: wa man nasiya, képp ku fàtte, lumatan, ab dagit, aw udwan, wala cër, min xuslihi, si sangoom, baadara, day gaawtu, ila xaslihi, si raxas ko, xiina tadakkurihi, jamono bi nga xamante ne moom la ko fàttali ko, walaw baada shahrin, donte ne ginnaaw weer la. Wa aada, mu daldi bamtu, maa salla, la mu julli woon, qablahu, li ko jiitu. Wa in axarahu, su ko yéexee, baada dikrihi, ginnaaw ba mu ko fàttali ko, batala, yàqu na, xasluhu, sangoom. Fa in kaana, su nekkee cër bi nga xamante ne moom la fàtte ba muy sangu, fi aadaai lwudui, si cëru njàpp yi, wa saadafahu, mu raxasaale ko, xaslul wudui, ba muy raxas cëru njàpp yi, ajzaahu, loolu doy na ko. Su ñëwee si yaatal bi, dañ koy tënk rek, waaye leeral ko ci li nga xamante ne moom mooy tomb bu nekk. Bu njëkk bi daf ne la ki nga xamante ne da doon sangu farata, mu fàtte. Lu mu fàtte, benn cër la, moo xam loxo la fàtte, moo xam ci loxo bi si boppam dafa fàttee raxas benn partie si loxoom, wala muy raxas, wala mu fàtte raxas kanam gi, wala boog raxas na kanam gi, waaye ci kanam gi dafa fàtte benn côté, raxasul kanam gi yépp. Moo tax mu ne la wa man nasiya lumatan, ki nga xamante ne dafa bàyyi ab espace, bàyyi ab dogit, bàyyi benn côté ba nga xamante ne raxasu ko, wala mu fàtte li nga xamante ne moom mooy cër bi yépp, raxasul cër bi yépp, comme loxo bi dafa fàtte complètement raxasul loxo càmmoñam, wala mu fàtte lenn ne raxasul lenn si loxo càmmoñam. Kon ñaar yooyu yépp am na. Mu ne loolu lan mooy am? Mu ne jamono bi nga xamante ne fàttaliku na ko, day gaawtu dem raxas ko, walaw baada shahr, donte ne ginnaaw weer la, yàgg bi lu mu yàgg-yàgg dem ba ëpp weer, su boobaa day yeesal yéeneem suy raxas cër bi nga xamante ne moom la fàtte woon. Beneen bi nga xamante ne moom la ci teg, mu ne day bamtuwaat li nga xamante ne moom la julli woon. Wa aada, day daal di bamtuwaat, maa salla, la mu julli woon, qablahu, lu jiitu muy fàttaliku ne am na cër bu mu fàtte woon. Mu daal di ñëwaat ci beneen atte, mu ne bu fekkee ne wa in axarahu, su ko yéexewee, su yéexee lan raxas espace wala cër bi nga xamante ne moom la fàtte woon, mu fàttaliku ko, mu daal di toog, mu ne après dinaa ko raxasi. Mu ne su boobaa lan mooy xew? Batala, day daal di yàqu, xasluhu, sangoom, sangu bi nga xamante ne moom la sangoon day daal di yàqu. Ndax lan? Benn ci yi nga xamante ne moom mooy faratay sangu day daal di deñ. Muy ban? Muy almuwalaat. Waxoon nañ leen faratay sangu ñeent la, bokk na ci yooyu muy almuwalaat, toftale boobu nga xamante ne moom la war a toftale, jóge ci cër bi dem ci beneen cër. Su boobaa mu ne loolu day daal di deñ, te su farata bi deñee rek, su boobaa sangu bi day daal di yàqu. Lan mooy li jaadu lu mu war a defaat? Mooy mu day sanguwaat, day sanguwaat, ngir ne sangu boobu yàqu na. Waaye bu fekkoon ne dafa gaawtu jamono bi ko fàttalikoo, mu gaaw dem raxas ko, su boobaa loolu kat, loolu cër boobu rek lay raxas. Su boobaa du sanguwaat, cër boobu rek lay raxas. Muy ñëwaat ci beneen at, mu ne la fa in kaana, su nekkee li nga xamante ne moom la fàtte woon, cër bi nga xamante ne moom la fàtte woon, fii aadail wudui, si cëru njàpp yi, lu mel ni loxo, lu mel ni kanam, yu mel ni nga xamante ne cër yi nga xamante ne suy jàpp daxay raxas. Mu ne fekkee ba muy sangu, maanaam ba muy nga xamante ne moo ngi sangu, fàtte na ko, waaye moo xam mu sangu ba pare dem jàppiwaat, jamono bi nga xam ne sangu na ba pare mu dem jàpp, waxuñu mu sangu toog lu yàgg dem jàpp, déedéet, waaye dafa sangu ba pare rek mu daal di jàpp, wala si biir sangu bi mu ànd ak jàpp, ñaar yooyu yépp mën na nekk.
Mu ne su boobaa fàtte bi nga xamante ne moom la fàtte woon cër boobu, muy loxo bi wala kanam gi wala tànk yi si suuf wala li nga xamante ne mooy nopp yi, mu fat mu muy jàpp mu raxasaale ko, mu ne su boobaa loolu doy na, maanaam su boobaa loolu yóbbaale na ko. Su boobaa su paree mu fàttali ko, ah, ba may sangu de raxasu noonu sama loxo, waaye ba may jàpp raxas naa ko, mu ne loolu doy na, loolu yóbbaale na loxo bi si sangu bi. Bu fekkee kanam gi, mu ne yóbbaale na ko si sangu bi. Kon su boobaa kooku dara du ko si fekk, du am sangoom du yàqu, du jaraat muy dem di raxasaat loxoom, ngir ne ba muy jàpp raxasaale na cër bi nga xamante ne moom la fàtte woon. Kon loolu mooy mbir yi nga xamante ne moom mooy aju si ki nga xamante ne dafa fàtte benn espace si yaramam wala mu fàtte benn cër si ba muy bi nga xamante ne moo ngi sangu farata. Atte yooyu moo ci nekk. Kon suñ ko gënee gàttal, dañuy wax ne képp ku fàtte benn espace wala benn cër, day gaawtu dem raxas ko, donte ne ginnaaw weer la, donte ne ginnaaw weer la, waaye day bamtuwaat lu mu julli woon. Su ko yéexewee mu ba ginnaaw ba mu ko fàttalikoo mu yéexe ko, kooku sangoom day daal di yàqu. Bu fekkente ne espace bi nga xamante ne moom la fàtte wala cër bi nga xamante ne moom la fàtte si cëru njàpp yi la, muy daal di sangu sangu bu ànd ak njàpp, wala mu pare rek daal di jàpp raxas cër boobu, su boobaa loolu day yóbbaale raxas boobu nga xamante ne moom la waroon raxas cër boobu si sangu bi. Kon loolu doy na ko. Kon loolu moo nekkoon tomb tay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.